Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan suñu Borom mu nangul nu te fulal nu. Di ziyaare bu baax ak ñaanal ak Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahullah wa raxaahu, suñu Borom doole koo sàmm, doole koo kàttanal bu baax, bu mu eggale mboolem ay naalam ci lislaam. Noonu ni ko ñaanale mboolem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk, suñu Borom dolli na kàttanal, dolli na dëgëral bu baax a baax ci lislaam. Di ziyaar bu baax waa kër gi nga xam ñooy Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal. Di gital ci ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Sëriñ Modou Diop Thiat ak Sëriñ Bassirou Seck, Sëriñ Moustapha Thiam ak Soxna Warqa Fall ak waa kër gi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mboolem auditeurs ak auditrices yëpp te di leen ndokkeel bu baax ci weer wi. Kon sunu yóbbulu koor la, ngeen ci ànd ak seen mbokk Ousseynou Mbacke. Kon ñëw suñu jotaayu tey ci yóbbulu koor. Sunu yóbbulu koor nag tey day ñëw ci li ñu tudde al aydu, muy mbërëg. Mbërëg muy reegal, atteem ci weeru koor. Mbërëg dafa nekk deret joo xam ne dafay bàyyikoo ci, dafa baaxoo, lim baaxoo mooy ci jigéen la baaxoo di génne. Te bokk na ci màndarga yi wan ne su ko jigéen di gis rek, kon na tegtal ne kon jigéen gi masuur na, léegi mu kàllaf la, kon atte diine yi gàll na ci kawam, muy julleeg war a ya ci aju. Mu nekk loo xam ne nag moom mbërëg moomu, saa boo xamee ne jigéen ñi mi ngi koy gis muy génn ci moom rek, dafay nekk ngànt loo xam ne da koy tee mën a julli, tee koo mën a woor. Nga xam ne sax moom day araam ci moom mu julli, araam ci moom mu woor, araam ci moom mu wër kaaba ak laalub kaamil ak yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko koy tere. Xam ne kon ba bala koo julli war ba woor war ko rek, day fekk mu laab. Loolu nag am na ay détails ci jigéen ñi ni ñu koy gisee ci anam yi gisin, waaye loolu dañ koy andi meneen bind boppam, xëy na mooy tax mu gën a yaatu. Waaye jigéen kon bala ko jullee war na laab, bala ko koor gi war na laab, mooy dem ba deret ji arrêté jeex. Deret ji nag ñaari anam lañuy la fuqaha yi wax ne ci lañuy bokk na ci yi nga xam ne kon deret ji jeex na. Mooy benn, bu gisee am ndox mu weex mu génn ci kanamam, du weex tal waaye day weex weexaay bu kii rek, ñu koy xas so lañ koy tuddee, kon na xam ne laam na, mën naa jullee ko woor ak yi ci des yi xam ni nga xam ne sañu ko woon. Ba tey dama su fekkente ne dafa jël lu mel ne kato wala dara loo xam ne daal da ko dugal ci kanamam, daal di koy génnewaat, bu fekkee loola dafa fenn di taqul dara, kon fuqaha yi tuddee al jufuuf, kon subaa na xam ne kon ba tey laam na. Kon ñaari mandarga yooyu ci lay xamee ne laam na moom jigéen ji. Gannaaw bu laabee nag kon ci la koy julli doo war ak koor ge yi ci aju. Kon ngant loolu nag bu fekkee dikkal na ko moom jigéen ñi, muy mbërëg mi dikkal na ko ci, kon bu fekkee waxtu julli yi wax nga da koy tee julli, kon léegi waxtu julli boo xam ne da koo dikkal ba waxtu wa jàll, ndax waxtu yëpp da caa gis direct régal, waxtu yooyu julli yooyu du ko fay. Ah, bu doon koor nag, bi xilaafi sawmi, bu doon koor moom day fay koor ya.
Comme par exemple ki nga xam ne dafay gis deret baax ci weeru koor, xam nga amul droit woor, waaye nag dafay fay maanaam koor yooyee gannaaw bi koor gi jàllee, da war mu fay ko. Mooy xadisu sayyidatina Aïcha radiyallahu anhu bi mu nettali ne yéen sallallahu alayhi wasallam daañu digal ñuy fay suñuy julli, suñuy koor, waaye daañu digal ñuy fay suñuy julli. Kunna nu'maru bi xadaa'is sawmi wala nu'maru bi xadaa'is solaati, nga xam ne kon julli yi moom duñ ko fay, waaye dañuy fay koor yi. Loolu nag ba tey xikma bi ci nekk rek mooy li ñu waxoon rek, mooy diina ji moom lépp ak yombal la ak jàppandal. Ndax xam nga ne fay ay julli ci ngànt loo xam ne yow xamoo kañ lay deñ, te julli lu mu bari bari nga bëgg ko fay, loolu ab coono, ab mashaq la, loolu coono bu diis la. Te suñu borom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, lu mu teg jàmm rek lu mu àttan lay doon. Bu dee koor ma gis nga ne mën nga ko fay. Foofu nag kon jigéen ji nga xam ne mi ngi ci biir weeru koor war naa am farlu ak seetlu bu baax a baax ci ba xam laam na wala laabut, ndax mooy tax mu xam ba xam dana mën a woor wala du mën a woor. Kon saa boo xamee ne yaa ngi tëdd guddi, saa bu fajar jotee balaa fajar fenk rek war ngaa xool sa bopp ba xam yow kat laam nga wala laaboo. Bu fekkee laam nga, kon woor bis boobee dalay war. Donte nga dem ba sa digganteeg fajar benn 3 minute moo ci des wala benn minute des ci far nga laab, xamal ne kon bis boobu na nga ko war a woor, na nga ko war a woor. Kon saa boo xam ne daal laab nga njëkk fajar di jot, ba bi ngay laab fajar gi mi ngi doog a jot noonu rek, kon su baa bis boobu xamal ne na nga ko war a woor ndax laam nga. Boo wooroon nga dem ba ci digg bëccëg bi tam mbërëg mi dëkkal la, kon suba da ngay dagg koor ga daal di foofu dañuy sopp rek nga continuer sax, mën ngaa continuer ba bañ a jàpp, mooy ngay continuer lekk ak naan yëpp sañ nga ko. Bis boobu nag da nga koy fay. Même ba demoon ba xam ne sa diggante dog sax li ci des moom bëriwut, ay 3 minute ba benn minute sax mbërëg mi dikkal la, deret ji dikkal la, kon koor ga yàqu na te da nga ko war a fay. Kon atte yooyu mat di xam la, mat di seetlu la. Bu fekkoon nag moom dafa xamul ba xam bi muy laab fajar jot na wala fajar jotagut, misal moom laab na waaye dafa xamul daal, dafa xamatul, dafa sikk sàkk ba xam daal ndax moom bi muy laab booba fajar gi fenk na, mooy waxtu xëdd, kon waxtu jàpp koor gi jot na, wala bi muy laab booba fajar gi jotagut, xam ne amul ci, da koy sikk sàkk daal. Kon su boobaa dañuy wax ne dafay yéene woor rek, woor goo xam ne da koy yéene ixtiyaat, mooy léemtoo ko, mooy wóorloo ko, waaye du yéene joo xam ne da caa dogu ne maanaam mën na koo yéene woor daal, te bis boobu da koy fay. Ndax li tax mu koy fay mooy dafa doguwul ci yéene ji, daa bokk ci sart yi woor nga dogu ci yéene ji. Bis boobu woon bu ko wóorut, waaw, kon da ko war a fay, waaw, kon noonu ma ko waxee. Bu ko defee tam bu ñu waxee nag ne jëmmi julli da ko fay, wax naa ko léegi, leeral naa ko, mooy waxtu julli ci boppam yépp da ko fekk muy gis deret baax. Ndax jigéen fekkoon ne dafa laab ci dereti mbërëg ba dereti wasin, bi deret ji laabee mu xool des ci jant bi so, mën na faa julli tisbaar, nga xam ne boo doon xool daal nga ne lu mat ñeenti rakka jàpp juróom xañ na fi, nga xam ne fa julli tisbaar ak takkusaan. Kon subaa day war mu julli ñaari, day war mu julli tisbaar ak takkusaan. Fekkoon na li des ci diggam ak jant bi so gannaaw bi mu laabee ñeenti rakka lay tollool, mën na faa julli ba tey ñaar yooyu muy tisbaar takkusaan. Bu dee muqim mën na ko, bu dee musaafir bu fekkee ñaar rakka la moo ci des mën naa julli tisbaar ak takkusaan. Foofu sax suba moom fekkoon ne musaafir la, foofu mën nga ne tisbaar ja moom mën na ko maanaam tisbaar ja moom da koy wàcc.
Fekk daal des daal ci jant bi soo daal boo ko xoolee mën na ñeenti rakka. Kon fa xaj mooy tisbaar rek moo fay xaj, takkusaan moo fay xaj. Kon day mel ne kon bi muy kon day mel ne day julli takkusaan bàyyi tisbaar ja. Loolu nag ci tënk rek mën ngeen daal jigéen moom saa boo xam ne daal la te jant bi soo bu ñu ko xoolee dafa nekk ñeenti rakka wala ñaari rakka rek, kon day julli julli gu mujj ga rek bàyyi julli gu njëkk ga, ndax waxtu woo dañ jàpp ne la des ci waxtu woo moom rek julli gu mujj ga rek lañ koy jagleel ci ñaar julli bokk waxtu. Yooyu nag ay masala yoo xam ne dina aajoo indi ko benn yóbbulu boppam boo xam ne day tax mu gën a yaatu. Waaye buñ delsee tam ci kii gis deret baax, waxoon naa ko araam na mu julli woor ba ci laalub kaamil dañ ko koy tere, laalub kaamil. Bu dee am ma tari alxuraan ci aw làmmiñam moom mën na ko. Loolu dafay wuutee ki amee janaba moom mayuñu ko mu tari alxuraan, mayuñu ko mu laalub kaamil, xanaa lu dul bi ay aayaat yu néew ngir musloo ko ba tegtaloo ba mel noonu. Waaye bu dee gis deret baax moom mën na tari alxuraan ci aw làmmiñam. Liñ koy aay rek mooy mu laal musax bi, mooy kaamil bi, bu dee tafsir yi wala téere yi xam-xam yi mën na koo laal. Bu fekkee tam dafa nekk kuy jàngale baa mu nekk kuy jàng, may nañ ko mu laal téere ba, moo xam muy téere bi mu jànge wala allo yëpp mën na ko laal ci donte dafa am deretam baax, ndax loolu dafa nekk daruura la ci moom, maanaam dafa nekk darura boog wax darura la ci moom, lor la ci moom loo xam ne moo tax ñu may ko ko. Sëñ bi wax ci aljawhar nafis ne wa jawazu qiraat alqurani li aidin maqaafata nisyaani. Ba tey it ki am xam ne dafay gis dereti regal tam dereti baax, dafay araam borom këram di seq ak moom ci jamono yooyu mu gis dereti baax. Bari su ñëwaatee ci wàllum wër kaaba itam aj Màkka, foofu itam dafay gis day araam ci wër kaaba jamono yooyu. Kon ñu sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayyidatuna Aysa ne ko mën ngaa def lépp lu bokkut ak jamono yaa gis deret baax, boo da ko wax ne maa gis deret baax, mu ne ko mën ngaa def lépp jëfi aj gi ba mu des wër kaaba gi. Waaw. If'ali kullu ma yaf'alu alxaaju ghayra an tatuufi hatta tatxuri. Xam ko bàyyi wër ba laab doog wër kaaba. Waaye kon bu dee jëmmi laal kaaba ba kon bu dee kii jàng ba ki jàng mën na ko laal. Bu dee ci anamu bu dee seq ak borom këram loolu dafay araam ci kii gis deret baax, dafay araam ci ba keroog muy laab ba sangu mu doog a sañ a joteeg moom. Même bu laaboon rek te sanguur sax lu tax mu sañ a joteeg moom. Kon loolu bokkoon ci at yi war a xam ci gis deret baax. Dañ koy tere yu bari ba ci dugg ci jàkkaak yu bari bari yi mel dañ koy tere. Kon loolu maa na ko tënk ci atteb ki gis deret baax ci Ramadan. Incha allah mu nekk sunu yóbbulu koor. Ñaan sunu borom mu defal nu dégg ak topp te nangul sunuy koor te fulal nu ko. Seen mbokk la woon ci yóbbulu koor, seen mbokk Ousseynou Mbacké daara Cheikh.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban